Dama naan kii bokk na ci ñu Ousmane gagné ba pare. Bokk na ci ñu Ousmane gagné ba pare. Waaw, parce que Ousmane dafa nekk ci yoonam, nekk ci manipulation. Ousmane était le premier ministre du Sénégal.
Dëgg la.
Nekkoon soi-disant mburoog soow moom ak le président Diomaye Faye. Bañ jotee yàggul, bu dee jotee am na yàggul. Yaa ngi dégg? Kon Ousmane avait largement le temps de gérer cette situation là. Léegi nag dem nañ ba heure bi ñu bu ñu kenn sonal, ñoom ñaar nañu ànd, ñu saf daxaar wala ñu saf buy wala ñu saf kaani wala suukar wala lem, seen problème la. En 2029, incha Allah rabi, ñu abal ñu réew mi, ku ko mën a yor yor ko, génnee ko ci pax bi mu nekk nii.
Ci sa biir wax yaa ngi naan, ci sa biir wax, bu fekkee jote am na, da nga gëm ne jote amul.
Non, man gëwuma yooyu, parce que xam nga parti Pastef, c'est Diomaye Faye.
Ah bon?
Parti Pastef, Diomaye Faye moo ko créé, moom ak Mamadou Gueye, maire Djiddah Thiaroye Kaw boobu nga xam ne ñu ngi ko tëj. Mon frère, ma lay ñaanal Yàlla génnee la ci xat-xat yi nga Ancien directeur impôt domaine, waaw.
Allahumma amin, di ko masawu.
Ak Birame Souleye Diop, ñii ñoo créé Pastef. Ñeneen ñëpp dañ ci wàlliwaani après. Ousmane Sonko da cee wàlliwaani, ay Amadou Ba, ay Maître Tall, ñooñu ñëpp dañ ci wàlliwaani après. Parce que Ousmane magum jëmm la, bi may am bac, il a son baccalauréat à l'âge de 23 ans, fekk nekk na mag. Bi mu ñëwee nag, xale yi créé seen yëf, ñëw jiital ko comme mag, comme loolu moo xew Sénégal, loolu fu musa am. Léegi nag dem nañ ba ci biir, moom mu jël affaire bi aaki moo ko nangu ko, parce que moo ci gën a bëri wax, moo ci gën a mën a fen.
Daf ko aaki moo wala dañ ko koo dénk woo, moom lañ gën a wóolu.
Waaye ban wóolu? Dañ ko aaki moo dafa jël affaire bi foog xar ñu ko.
Ah Sarr, bul fàtte ne Ousmane Sonko demul envers ñoom, ñoom ñoo dem recruter ko, indi ko.
Non, dama ne, xam nga li ma lay wax, tout s'est passé à Saint-Louis, à l'université. Xam nga am na la nga xamante ne ñoom dinañ la ko wax nii rek artificiellement ci kaw, mais am na la nga xam ne duñ la ko wax ci kaw.
Dëgg la.
Xam nga Diomaye toog na biir palais, mu ne moom mooy Pastef. Moo créé Pastef te doole Pastef moom la. Xool na ko de, xam nga ba mu koy wax lii di xew ni fan yi xewul. Waaw, donc nag kon man waxu Diomaye laa mën a gëm, ka nga xam ne au moins donte wax na ma lu bari mu deñ, mais am na lu ma musa wax mu am. Man kooku laa mën a gëm par rapport ak ki nga xamante ne musul maa wax luy dëgg, mu Ousmane Sonko. Donc su gëm di am, man président Diomaye Faye laay gëm. Laa nag Ousmane musul toog mu ne Diomaye Faye wax ko, musul toog mu ne man maa créé Pastef. Musoo dégg Ousmane Sonko wax ko. Musoo dégg mu wax ko, na ko wax. Xam nga président Diomaye Faye palais la toog wax, ay télé samp ko micro, caméra ak yëpp, mu ne moom mooy Pastef. Ousmane na ñëw ne ko doo Pastef, man maa moom Pastef. Buñ la jiiñee dara da ngay tontu. Du dëgg da nga naan du dëgg.
D'accord.
Léegi nag, ñoom ñaar nag ànd ànd naan dem hôpital wala ànd tuur, ku nekk nag moom mooy xool lu mu ci soxla rek, ku nekk mooy xool li mu ci soxla rek.
D'accord.
Mais daal man gëm naa ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.
Alors ci foofu lay duggee ci li nga xam ne moom mooy beneen question bi ma la bëgg a laaj. Mais Sarr, bu fekkee ni problème amul, bu fekkee ni ce sont des deals politiques yoo xamante ne ki ko lal muy président Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, donc la population dans tout ça, loolu question la. Beneen question bi mooy taxawal bi nga xamante ne président taxawal na ko ba yëkkati ay kàddu yoo xamante ne démb ak tey am nañu ci mer ba futtu, ñu bokk ci Ousmane wala ñu jege Ousmane, ci le fait que mu tuddee ko saa fitna.
Waaw, président Diomaye Faye, Zeyna. Waa tey la xam ne Ousmane Sonko nitu fitna la. Wala démb wala keroog samedi la koy doog a xam. Président Diomaye Faye, jour bi ñuy taal bus bi fële ci Yaraax, pourtant boobu mu ngi woon Pastef de, nekkoon secrétaire général foofu. Et puis moo nekkoon moom président Diomaye Faye moo nekkoon cerveau Pastef, moo doon xalaat, moo nekkoon point focal bi. Yaa ngi dégg? Waa kon président Diomaye Faye ànd ak Sonko depuis 2012 ba 2026 lay doog a xam ne Sonko nitu fitna la. Boobu la koy doog a xam. Non, bu dee loolu la, man may dagg samay nopp sànni, dindi sama xel mi, jéem a sol ay yére yu xotteeku yu tilim, dem toog ci mbedd mi, xam ne man léegi ma dof.
Mais koo àndal ñaata ak 12 ans wala plus de 12 ans. Tuddee ko doom, tuddee yaayam doom. Mu def fi lim fi def, Sénégalais yëpp gis ko. Toog mu ne le mot n'est pas de trop, mortal combat. Le combat s'annonce mortel. Mortal combat, le mot n'est pas de trop. Gat sa gat sa laa wax, nañ dem jëli Macky Sall ay biir biir présidence. Ñu traîner ko comme Samuel Doe, te man ma xam Samuel Doe ban soor la si biir. Kooku tey jii le président mën a taxaw naan nitu fitna la.
Te bu muy wax loolu sax, je pense que président était présent au Kër Massar.
Président ban mu waaw mu ngi woon
Diomaye, il était présent, je pense, ouais, je me rappelle.
Xam nga kenn ki dafa taxaw mu ne Ousmane mooy bakkan.
Ouais, Birame Souleye.
Doo ñandu fii, ku ko amul doo ñandu, Birame Souleye mooy wax. Mais Diomaye moo taxaw mu ne ñun benn candidat lañ am. Mu ngi nii, mooy suñu yaakaar. Mu ngi ko waxee woon terrain Akapes.
Ah, c'était terrain Akapes, je pensais que Kër Massar la.
Non, Kër Massar la Birame Souleye fii dafa doom, xaw ma daal, xaw ma ci ban la ci ñoom.
Kër Massar la woon su ma juumul.
Gendarmerie bu Colobane. Mu ne tey la ñëpp di jeex, dinaa leen effacer ñoom ñëpp pour que ñi leen di yónni ñëw. Waaw, kooku tey la Diomaye Faye xam ne ni fitna la. Ka nga xamante ne El Malick Ndiaye kenn mënu ko génnee ci Ousmane Sonko. Bachir Fofana wax ne jënd nañ ay oto 50 millions, mais loolu bu amul, génneel démenti rek ne dafay fen, bu jeex tàkk, coow li jeex.
Waaw, si yoon de.
Nga jël tëj ko. Moustapha Diakhaté mu ne Guñaa fii, nga jël tëj ci kaso bi. Ana boobu président Diomaye Faye? Il était le président du Sénégal. Jour bi ñuy wax naan dette cachée dafa am, mais président Diomaye Faye weddiwu ko. Jour bi ñuy wax naan compte 1000 milliards dafa am, mais weddiwu ko. Mais jour bi nga xam ne dem nañ ba FMI dugal ñu ci guutaa gi, kenn xamul ndax ay fen Ousmane Sonko, mais président jam musul taxaw benn yoon publiquement ne ko jàmbaar noppil. Keroog ba mu koy wax Serigne Gundu, ñun ñu xam Serigne Gundu lan la doon représenté ci théâtre bi mu nekkoon. Ban rôle la fa doon joué. Nga jàkkaarloog un président de la République naan ko Serigne Gundu. Kon bu Ousmane nekkee tey nitu fitna, bu dee samedi bii passé lay doog a nekk nitu fitna ci bëtu Diomaye, kon ça veut dire que Diomaye, waxuma la démission, mais commencé na trahir les Sénégalais. C'est de la haute trahison, ça.
Ah bon?
Ah oui, c'est de la haute trahison.
Mais est-ce que il vient pas de réaliser? Parce que ci biir waxam nee na am na lu mu yor, am na lu mu gis, am nañ lu ñu xam ci lu ñu dégg.
Xam nga, man waxu Sénégalais yooyu laa dul dox, waxu Sénégalais yooyu laa dul dox. Gis nga l'homme d'état, le président Macky Sall, ba muy wàccee ay Abdoul Mbaye, ba muy wàccee ay Mimi Touré, ba muy wàccee ñeneen ñi mu doon wàccee te xamal leen lu tax mu wàccee leen. Lansana Gagny Sakho bi, ba mu koy dàq, xam na li tax mu dàq ko, mais mosoo dégg benn yoon mu naan xam naa dara moo tax ma dàq ko wala lii moo tax ma dàq ko. Décret la ko joxoon, day rocci décret bi, tegee ko ne ko demal nga béy xorom. Mais du fi nekk naan ay lii la def ak lii la def ak lii la waaj a def ak nangam nangam. Un président de la République, c'est l'homme le plus renseigné au Sénégal, mais depuis 2024 ak léegi dafa mel ni contraire bi moo am.
Ah bon?
Waaw, dafa mel ni.